Asalaamaaleykum, alhamdulillah, baarikàlla. Xagsi leen si YouTube channel bi, xagsi leen si Ami Wolof. Tey nag fa ñuy waxtaanee self healing ak jos nooy gën a xamee jàmm si àdduna soo commencé di xalaatee nii. So yeah, excuse my voice bi ma xeexoo yaa good. First may wax ne soo xeexoo mën ngaa naan ndox, kaasi ndox fa baax si yaram. Boo xeexoo xees nga naan kaasi ndox bala ngaa lekk dara, fa baax si yaram. Te soo xeexoo tamit, su fekkee ne yow ngay xeexu ba pare di lekk te nga nekk suma maas yi nii, ko xam ne nga xala xam yaram bu ko wàññi yaram, mun nga soo xeexoo bu lekk. Loolu docteur yi sax gëstu nañ ko xaayut. Waaw, nit ñi fa ñu wax ne soo xeexoo nga war a ndékki, ndékki fa baax si yaram fañ ko daan wax, waaye léegi scientist yi ak docteur yi test nañ ko, loolu du tax dara jot la. Surtout su fekkee koo xam ne nga xam yaram te soo xëyee nga ndékki, ndékki loo xam ne baaxul si yaram, ay mburoog, ay nen ak ay mayonnaise ak ay botaak ay soow yu xam cream, ay stuff, ay sukur yu bari. Su fekkee ngay xëy daa xam ndékki lu xam doole lu baaxul si yaram te nga xam yaram, mën nga koo wàññi. Man de loolu laay def, moo wàññi suma yaram, moo nekk di wàññi suma yaram. Plus dama di jéem a dox tam ak a jéem a exercice yenn yi, waaye loolu mooy gën a wàññi suma yaram wi. Defoon naa ko xatam ba suma yaram wi wàññeeku ba ne coj, te incha Allah fi mu ne nii dangeen ko génn mi wàññeekoo. Fi mu ne nii it moo tudd intermittent fasting, mooy soo xëyee ngay naan ndox rek. Waaw, mën ngaa naan tamit mbuum bu tàng, nga tàngal ndox ba mbax, nga def kaasi ndox, def ci benn kuddu mbuum, mbala nga def turmeric powder. Turmeric powder mooy sungu su neti suuf noonu ma defoon vidéo si TikTok bi di leen ko woon. Xaama ndax gis ngeen ko fii. Su ngeen buggee ma woon leen ko fii, ngeen wax, dinaa ko def vidéo beneen yoon. So yeah, yooyu yëpp fa baax si wér gu yaram te mun nga koo naan soo xëyee, waaye fa war a nekk gannaaw boo naanee kaasam ndox bi. Man naan naa ab kaas ba pare sax, bii moo ñaareelu kaas. Naan naa kaas bala ma doon sangu. Soo ye boo xeexoo nga naan kaasi ndox ba pare, nga soog a dem sangu. Su dee ngay sangu, julli, def loo war a def, nga def ko. Waaye kaasi ndox bi moom, soo xeexoo xees rek nga naan ko, fa baax si yaram, dafay detox sa yaram wi, fay génnee yi nga xam ne moo ne sa yaram wi te baaxut bi ngay nelaw, lu sa yaram wi def. Parce que su ñoo nelaw dafa xam lu suñu yaram wi di def, lu dafay detox, dafa am lu muy liggéey yu bari yu muy def. Waaw, léegi nag yow soo moo tax soo xeexoo ngay seben, docteur yu bari fañ lay wax ne sax fañ soxla seben boobu bu nga xeexoo xees pour test ko. Waaw, ndax fa xam yu muy génnee sa yaram. Waaw, suñuy test nit léegoo-léeg fañ lay wax ne nga nelaw bu bët set, nga xëy génn indi seben bu njëkk bi. Su fekkee ne nga naan lii soo xëyee, fa lay cleanse, fay raxas sa yaram wi. Waaw, te su fekkee ne tamit nga xëy lekkoo gannaaw boo naanee lii, nga continuer ba ay 2 waxtu yooyu, 1 waxtu, nga soog a lekk dara lu xem loo xam ne soo mënee lekk fruits comme ça, am ay benn banana ak benn mango, wala ma benn banana wala benn banana ak pomme, wala any fruits loo xam soo mënee lekk loolu, that's even better, wala smoothie. Waaw, su ngeen xamul luy smoothie ngeen wax, dinaa ko defar beneen yoon. Peris dafa baax si yaram te luy gën a joxe fan wu gudd ak wér gu yaram si la bokk, surtout soo si defee buy. Waaw, and also soo defee loolu noonu léegi bu lekkaat ba ay reer jot. Reer bi danga ko war a teel a reer, ay 6 waxtu wala 5 waxtu wala yenn 4 waxtu sax, 7 waxtu daal bu mu paase na nga reer. Te bu reer ba sa biit bi waaj a toj tam, soo reeree ba suur ba nga xam ne suur nga rek nga bàyyi. Ni ngay gën a mën a xamee loolu ne suur nga mooy su lu la gën a mën a dimbale. Su dee nga mel ni man miin lekk gu rëy, lu lay gën a mën a dimbale mooy nga naan kaasi ndox bala ngaa commencé lekk. Waaw, te soo commencé lekk ngay lekk ndànk te ngay def lu xem si bool bi. Maa ngi try di wàññi sama palaat yu rëy rëy yi, di def lu xem. Waaw, ndànk ndànk. Te soo lekkee loolu bul naan lekkaat, ngay naan ndox rek continuer. Sooy naan juice, mun ngaa naan benn juice si bés bi, maanaam boo lekkee pare mën ngaa naan juice benn kaas. Waaw, li si des yëpp ndox rek. Basaab tamit su fekkee ne bugg nga koo naan moo gën, mën ngaa naan benn kaasi juice ak benn kaasi basaab, waaye basaab bi kon bu si def sukkur, su fekkee nga koy defit bu mu bëri. Waaw, juice bi tam su fekkee fa am sukkur it bu mu bëri sukkur torop. Comme ça man su ma waree naan Coca Cola nii wala dara, duma koy jënd, waaye dinaa ko dee naan léegoo-léeg, waaye dama siy def ndox tuuti lu si bëri pour mu xala lifin. Waaw, waaye yenn ne mun naa koo naan noonu rek, it's fine.
Waaye duma koy jënd de, xanaa man mu dem xew rek wala gune yi jënd ko léegoo léeg may ma. Waaw, wala julli gi passé ni jëndoon naa Fanta si néeg bi, waaye du may nekk di ko jënd jënd. Léegoo léeg mën naa jënd benn nii rek, benn butéeli Fanta ni ñu séddoo ko maa gune yi, butéeli 1 litre yooyu, xanaa loolu. Waaye duma koy jënd shopping bu ne ma jënd ay Fanta, Coke, déedéet, fa bëri sukur. Waaw, juice bu ma dee jënd mooy Vimto bi ñuy jaxasee ak ndox noonu, wala any juice bu ñuy jaxasee ak ndox, waaye Vimto bi lañ dee gën a jënd si kër gi, te loolu sax ba tey baaxul. Waaye soo defee ndox mu bëri, waaw, surtout boo defaree basaab, xooj basaab bi jaxase kook moom, fay neex, dafa baax si yaram. Waaw, yooyu rek laa bëggoon a wax tuuti bala maa commencé topic bi, pour yéen ñi nga xam ne yéen a ngi mel ni man, bugg a wàññi yaram pour ngeen gën a xoyof, gën a active, fay joxe wët gu yaram ak fanu gudd. Bu leen fàtte tamit di toog si suuf si, connect ak suuf si. Moo tudd earthing, mooy nga toog si suuf si, teg sa tànk si suuf si, taxaw si suuf si. Su dee suuf si fa xam ñax sax baax na, su dee suuf si fa xam poto poto poto, suuf si ban su salte si nit ñuy daw nii ba tey moo gënati sax, mbala su dee si suufi géej gi la salañ si baax na. Waaye scientist yi research nañ ko ne doomu adama njaay léegi lu tax wëratuñ mooy stress, lekk yu bon ak ñàkk a connect ak suuf si. Suuf si nga xam ne ñun fi ne fañ ko séparé ak suñ bopp, melatuñ ni mag ñu njëkk ñi, jël suñuy taax taxaw ci, toog ci suñuy taaxi kaw di sol ay dàll. Néeg bi sax ñu karo ko ba pare nga sol dàll teg si, baaxul. Nga war a taxaw si suuf si. Suuf si bu xamee ñax sax baax na. War a taxaw si saleñ si, wala bu dee potox la sax moo gën, nga sol sa ay carax taxaw si suuf si comme ça su tawee ba pare nii. Waxuma nga taxaw foo xam ne fa tilim xam ay lifin, déedéet, waaye comme ça ay tool yi nii wala garden bu tawee ba pare tooy nii, bu ko sixlu, loolu moo gënati sax. Nga taxaw si di connect, taxaw si lu mat 10 minute rek sax baax na, wala 5 minute sax baax na. Soo paree nga sol sa ay carax, nga dem sangu wala nga dem ragg sa tànk yow set, jàpp sa bopp ne pat. Wét gu yaram gu bëree bëri lay def si yow ak happiness ak fa lay jox doole, energy, good energy. Ku koy def bët bu set wala semaine bu ne nga def ko ay yoon, feebar bu mën a ne si yow yëpp dana ko dindi lu si bëri. Waa scientist yi ñoo ko test, ñaari nit ñoo xam ne ñu ngi xamee benn garab di ko naan. Kenn ki di def lii 20 fan la ko def rek, wét ba taaj garab ga fële. Keneen ka nag moom mu nga feebar ba tey ndax néew di ko def. Ak yeneen research yi dul jeex lañ ci def, moo tax ñu di ko jàngal àddina si. Moo tax man it ma di ko wax, parce que man lu baax lu ma xam rek naa leen ko wax, incha Allah. So yeah, bu leen fàtte yooyu yëpp. But yeah, main topic bi tey mooy luy génnee stress, te stress number one cause of stress. Loolu dinaa ko wax tey itam si vidéo bii nii pour ñu bàyyi ko xel. So yeah, yal nañu Yàlla may fanu bu dawe gi yaram an yal nañ fi yàgg. So yeah, relax leen, jël seen cup of tea, coffee wala ndox, ñu enjoy topic bii nii. So yeah. So yeah guys, yéen ñu bëri xam ngeen ne man suma vidéo yi dama dee just natural and relax and just def me. Xaw ma time yi naan may jéem a nekk keneen nit, just because maa ngi si internet bi. Waaye incha Allah ay xat si kanam, incha Allah dangeen gën a gis wecceeku yu bari si man, parce que maa ngi heal suma trauma bu nga xam ne ni moom laa xamee woon xat yi, te moom laa nekk di jàngal nit ñi. Ku bugg a heal trauma, heal trauma mooy comme ça nga faj naqat boo xam ne yaa ngi ko dëkkee woon ay xat. Noonu mooy loolu mooy heal trauma. So ñu si bëri dañuy xam naqat boo xam ne dañ ko magaale ndeysaan ngir Afrique ak even àdduna rek si boppam moo neexut pour yar doom neexut, ak jos àdduna moo neexut, ak parents yenn yi fa ñuy try, waaye ba tey li ñuy def mun na laa traumatise yow soo bawut xel. Den na si yow nga faj sa trauma, nga focus, nga re focus sa bopp, wala nga continuer di nekk victim forever, di jooy ak a yërëmtalu forever. But the reality is bitim réew fii sax gune yi fañ fi mag di am trauma. Waaw, suma maas yi nii seen trauma bokk na si number one bi mooy gaaw a sëy bu ma gaawoon a sëy bu ma dee gune. Waaye ñeneen xam ne yeneen ak yeneen trauma ba so di loolu di ngeen gis, like for example ni ma doon defee suma vidéo yi bu ma commencé xees ak xat yi nu mel, di ngeen gis mu wecceeku. Ak even real life sax, ku ma xamoon, for example real life, ñu may deal in real life, for example, dinañ gis wecceeku bu mag si man. Ñu ngi koy gis, xam ne ñu bari ñoo xam ne ni ñu ngi koy seetlu already, but yéen ñi nga xam ne yéen si vidéo yi di ngeen ko gën a gis, ak ñu may dealal physical itam dinañ ko gën a gis, incha Allah, as I keep focusing on this healing journey. So incha Allah di ngeen gis loolu. But su passé loolu ba tey it, foog naa ne man duma mus a heal ba tax ma nekk somebody else, because man dama bugg a nekk just me. Dama too relax with life te bugguma wecci loolu noonu. So yeah, Di ngeen gis yeneen yi nu may waxee, nu may jëfee dina wecci. Waaye ba tey suma funny side bi ak just suma relax bi nekk just me and natural, loolu moom du ma sa dem, inshallah. So yeah, tey dama bëgg a just wax honest again si yëfi àdduna yeneen yi nga xam ne moo tax ba du ñuy mën a happy. Bokk na si mooy identity. Identity la ñuy xam, ñu bugg suñu identity bi mu maintain identity boo xam ne nii la ni pour nit ñi gisee ñu nii. Loolu soo koy def doo happy, parce que fu mu toll yaa ngi chase perfection. Mooy ngay fu mu toll rek yaa ngi daw di def, di xalaat ak lijjanti nooy def pour nga perfect, pour nit ñi teg la fii. Te nit ñi, even soo perfect sax, su la neexee ñu wàccee la, they just nit ñi, you cannot live your life for nit ñi to see you like this and do this and do that. Sooy def loolu doo mun a happy. Mun nga koo def, but dina la indi stress bu bari. Yeneen yu lay indi stress mooy yow nga foog ne matoo. Ba tey yëpp a link rek. Soo ko seetee yëpp si identity bi la. Comme ça identity bi mooy saa mooy daal nga ne comme ça nga xam brand daal, wala nga ne man may Ami Jobe, man Ami Jobe, man nii laa mel wala nii laa war a mel, nii la nit ñi war maa gisee, wala nii la suma doom yi war a mel, nii la suma famille war a mel, that kind of thing. Da rëy yëpp si rëy bi la tamit. Rëy bi mooy the main problem ak of lu tax ñun ñëpp duñuy mën a xam jàmm, to be honest. Yeah, rëy bi la. Even xuloo yu bëri yi, defante yu bëri yi, téye mer yëpp rëy bi la. Pour dangay rëy pour bàyyi mer bi, dangay rëy pour bàyyi defante bi, dangay rëy pour ne yow nit ñi de fañ la war a ngaa war, nit ñi fañ war a mel ni fañ la raw. It's not like nit ñi dañ la dee raw, dafa just mel ni dañ la raw because àdduna bi, society bi léegi dañ dee gisee raw nit as kii xam na lii. Duñ dee gisee raw nit as ku xam jàmm, ku xam peaceful mind, koo xam ne du def nit ñi, for example, yu soxor ak yu bon, wala just koo xam ne mu ngi xam jàmm, happy, genuinely nice, kind, just like normal human being living their life. Newut di rey nit ñi, di sonal nit ñi wala def yenn yi, mu ngi just nekk peaceful. Duñ dee gisee loo raw nit. Te si man loolu mooy raw nit, because mun nga xam ay moto, xam lu nekk te xamoo jàmm ba tey, because ngay tëdd guddi sa xol bi di bax, because xàq yi ngay def nit ñi mu ngi ñëw, wala just yaa ngi nekk di chase perfection, yaa ngi nekk di xalaat ne matuma, war naa xam lii ndax ma mat, wala li ma xam nii Yàlla bu ma ko ñàkk, di xalaat guddi di ñàkk xam jàmm. Si man ku xam jàmm ak ku jege Yàlla, ku jege Yàlla mooy number one, of course. Ku jege Yàlla is not just about look. Jege Yàlla is fii. Te loolu dafa xaat pour nga xam ko si nit. Bul dee xool ku jege Yàlla just because kii nu mel, wala mu ngi julli saa yu ne, wala mu ngi wax turi Yàlla saa yu ne. Non, jege Yàlla si man mooy fii, parce que Yàlla lu mu la wax mooy na nga xam fii mu baax, mooy number one bi. But chasing perfection mooy number one, the reason why lu tax nit ñi duñ dee happy. Soo ñëwee ba bitim réew nga mel noonu doo happy, nga nekk fu ne si àdduna si mel noonu doo happy. Te li tax doo mun a happy ak loolu mooy saa woo xamee perfection bi it, soo xamee li ngay wut, for exemple soo nee moto bii laa bugg, fekk xaw ma ko duma kontaan. Léegi ngay dajale sa xaalis bi yëpp ne mukk danga xam moto boobu. Saa woo demee ba xam moto boobu doo mun a kontaan, ndax sa xol bi miin na fiil ne moom ko moom xamut lu mu bugg yëpp pour kontaan. Doomu Adama Njaay dafay jël ay weer wala yenn ay xat pour sa xel bi di programme dara lum programme pour mu detach from it, mu génn si. Gi nga nu muy yàggee pour sa xol bi miin dara, noonu lay yàggee pour sa xol bi génn si. Fay jël ay weer, bët bu set nga di ko practice suba ba ngoon, wala di ko practice ay waxtu. Mu jël ay weer balaa ngay commencé di ko def, jël ay xat nag balaa nga ko dund dëkk ko. Lu manti da muy loo tàmbali di ko def wala loobu looy génn, ndax suñ mind bi ni ko Yàlla def dafa am doole, dafa fort. Duy def lu ne rek mu tëb adopt ko miin ko. Yaa ko war a programme si dara ay xat wala ay weer boobu balaa moo commencé di kikkeen di ko miin. Su dee yaa ngi ko programme muy miin ne moom matut parce que xamul oto bële wala xamul kër gële wala xamul nangam bële, su ko xamee it du fiil mat, fay xalaat ne xam na leneen lu manqué de. Waaw, mat ba tey matuma de, parce que noonu la miin di xalaatee ay xat ni matut. Moo tax sa xel mi bu ko def muy miin di xalaat ne matut, di xalaat ne yow matoo parce que xamoo lii.
Su la ko nit ñi di wax sax, di la ko xasee sax, ñoom ci seen bopp ñoo matut. Moo tax suñ matoon duñ toog di la wax ne la yow matoo parce que xamoo lii, xamoo lii. Nit dañ dee def mistake, kii fay def lii wala mu wax lii wala mu def lii. Waaye nit ku lay xool ne, for exemple, yow matoo parce que xamoo lii wala wax nga lii wala wax nga lële, yow dëgg-dëgg like matoo nit, ah, wala like yow daal duhoo nit, ah, bu mu la teree feel mat. Lii nag loo xam ne la yomb na pour wax, waaye yoon neexut a def. Ay xat lay jël bala nga koo practice wala yenn yi su la Yàlla dimbale du xegg loolu. Des na si yow rek noo dëkkee lii. Su fekkee ngaa dëkk ay xat di feel ne matoo parce que nit ñi ñu ngi la tuutil bu nga dexee gune, ñu continuer di la tuutil, wala yow nga dund ay yenn métit ba tax nga feel ne matoo, wala nga feel ne xamoo nangam matoo. Lu si bëri nit ñi ñoo lay def nga feel ne xamoo nangam bi moo tax matoo. Yow tam nga commencé di ko gëm. Waxi nit ñi wax rek la, du loo war a gëm torop. That's the reality. Bët bu set su ma xëyee, ah, nu may gisee àdduna ak suma healing journey bi, maa ngi wax ne su ma ko gisee woon noonu ay xat si gannaaw, suma àdduna dina gën a noppale ko. Waaye sant naa Yàlla ne maa ngi koy gisee nii tey tamit. Nit ñi xamul looy def ba ñuy feel ne ba ñoom ñëpp ñu ànd xalaat ne yow ko mat nga. Lu si bëri sax nit ñaa ngi lay def nga mel ni ku mat. Duhut ne yow lañ def nga mat de. Liñ soxla si yow, njëriñ gi ñu xam si yow, loolu moo mat. Su dee fa ñuy jëriñu si yow, jëriñ googa moo mat, waaye duhut ne yow yaa mat. Xamoo loolu di taajal njëriñ gi nga seet. Booy génnee njëriñ gi ñuy njëriñu si yow rek, matatoo. Njëriñ gi, it could be anything, it could be even wax yu neex yoo leen di wax mbala anything, anything loo xam ne ñu ngi koy jëriñoo si yow. Looloo tax ñuy féeg ne yow mat nga. Su njëriñ googu noonu di bàyyi rek, matatoo. Nit ñi ci bëri noonu la ñuy xalaatee. So yow bul dee jéem a lifin pour nit ñi gis ne mat nga. Noonu fiilal ne yow mat nga. Soo gisee ñun doomu aadama njaay léegi àdduna yépp, soo gisee ñun duñuy kontaan, mooy fa ñuy xalaat ne matuñ parce que xamuñ lii, xamuñ lële, muy tubaab yeeg Chinese yeeg xeet yi yépp, xamuñ lii, xamuñ lële, moo tax matuñ. Ñi fi xam jàmm si àdduna si tamat mooy ñi fiil ne ñi xam ne ñoom mat nañ. Yàlla bi mu lay indi fii, indiwul la ak dara. Yow kenn la dem nga juddu ak sa xàndaale bi ñëw, ñu dagg sa jumbax, lëmal la, nga tëddi jooy ne patt, ñu nàmpal la, nga ne teg. There you go. Nii doo dara lu dul loolu. Nii doo dara lu dul xam lekk gu ndaw gooy lekk, sa biir bi fees, nga tëdd nelaw, xeexu du no di nokki. Yeneen yi si des yëpp extra little bonus la rek, du dara. Honestly, ngelaw li ngay nokki moo gën a seer mbubb moo manti sol ak kët goo manti tabax. Te ngelaw li firi la jógee ca asamaan sax, xama fu muy jógee. Ndox mii ngay naan moo gën a seer te gën a baax ci sa yaram wi dan any Coca Cola ak any juice booy naan ci àddina juróom-ñaar. Te ndox mi Yàlla nga ko indi firi. Nit ñee koy def sax fi mu ne ngay fay di fay ndox yu ne weer bu dee nga fay, waaye ndox boo gasee teen xam ko firi. Su ma këta nga amee borehole boo xam ne Gàmbi fële, borehole bu neex ta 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 ba dàq ndox mi le, koñ ba yépp di ca rootee fu firi. Xanaa nga fay ñi la ko gasal de, waaye borehole ba firi la Yàlla def ko, ndox ma ne ca suuf firi. Balaa borehole bu ba teen lañ fa am, teen laa fa gas lu xoon, te teen boobu use nañ ko ay xat ba ni borehole bi ñu xam ko, ñu fatt ko. Ay xat ci gannaaw lañ ko fatt ngir di fa borehole am. Te yooyu yëpp Yàllaa la ko jox fu firi. Yàlla jox la gémmiñ gi ngay waxee, nga mën a xibbi sa gémmiñ gi wax genn kàddu, nit ñi dégg ko fu firi. Mënoo ko jënd kàddu, mënoo ko jënd gémmiñ guy wax original kàddu. Tubaab yi ak Chinese yi mënuñ koo defar. Sëpp machine bu defar gémmiñ doomu aadama njaay bu réel mënuñ ko. Machine yi doomu aadama njaay, yaram bi doomu aadama njaay, li ci ne yëpp, boo ko jàngoon scientist ba xam ko, danga respect sa bopp. Dee leen read science. Man de science ma commencé di ko read, mu ngi wecci suma àdduna, ndax suma doom ji jigéen ji dafa like science. Waaw, moo ma ko jàngal, ma ne di ko read, mu ngi wecci suma àdduna. Soo xamee yow doomu aadama njaay ni nga dox ak yow si sa bopp, sa jëmmi bopp ji, ni mu xamee fulla ak fayda ak nim baaxee ak nim seeree, nga xam yow li nga mën a xam ci àdduna si lum do. Su fekkee nga bugg ay matériel wala nga bugg kët wala nangam yu ci bëri, loo mën a xam la soo xamee sa bopp njëkk. Soo xamee yow li nga do ak ni nga matee ak li nga mën a xam, ah, Soo xamee sa xel meeg sa kattan li mën a xam, xam li ci gëm sa bopp li mën a xam, yu ci bëri xalali àdduna yu ci bëri loo mën a xam lay doon. Waaye soo gëmul sa bopp doo ko mën a xam. Nga foog ne nit ñi ñoo la ko mën a jox. Nit ñu bëri ñooy yaakaar pour ñu dimbali la, yaa leen gën a mën a xam lu liñ lay dimbalee. Man nga xam lu ko ëpp ba dimbale leen. Nit rek lañ seen xel miñ xam ba xam ko, man ngaa xam lu ëpp loolu. Jarul ngay def sa exactly li ñuy def. Su dee mënoo a def loola, xam na leneen loo mën a def. Wutal leneen loo mën a def wala leneen loo mën a jàng, wala buy loolu la it nga jàng ko. Bu rus, bu ragal looy rus. Su fekkee fa am loo bugg a jàng, loo bugg a def, nit ki loo xam ne moom nga bugg sa xol bi di ko def, sa loola nga mën a barkee, parce que moo la neex, danga ko mën a def correctly, te dana la jàngal nga, dana la jaral nga jàng noo koy defee correctly, parce que sa xol bi la jógee. You see? So trial tamit nga def loo xam ne nga koo bugg. Su fekkee nga ne ci liggéey boo xam ne buggoo ko. Suma baat bi léegi la xew crazy ba dama dee like def waxtaan suba teel yi. Dama ko dee def si beneen YouTube channel bi nga xam ne dama fa dee def àngale vidéo. Suba teel vidéo daf dee neex, parce que suba teel suma mind bi daf dee free and have positive mind and cleanse and just feeling amazing. So daf dee baax ma génnee loolu si suba gi noonu waxtaan ko. Dama dee focus more and positive more, because su may tëdd damay julli te damay positive. It's a very bad habit of mine ne dama miin fay bori julli. Ñaanal leen ma, maa ngi koy xeex, danaa ko jéem a ba, maa ngi koy jéem a ba tey sax, incha Allah danaa ci def fayda dëgg di julli waxtu yi. Maa miin fay bori julli, ma xëyee julli, duma julli ba su may tëdd julli. Very bad. Waaye naa sant Yàlla sax ne maa ngi julli, ndax ay xat si gannaaw bu ma stressé woon dëgg, julli sax mënuma ko woon a def. Subhanallah, yal nañ ci Yàlla musal. Ñàkk a julli is the worst, surtout soo duxee jullit. Soo xamee Yàlla, Yàlla boo mënti xam rek, soo ko sànnee fële, mer ba gedd Yàlla, gedd yëpp. That's another video. Su ngeen bëggee ma def loo si video about that, wax leen ma, danaa ko def vidéo boo dana leen mën a dimbale ba yéen ñi nga xam ne foofu ngeen toll, ngeen ñëwaat di julli. Dana change sa life, honestly. Waaw, su dee ngay for fay bori julli sax, fay ko rek, danga ko miin. Su yàggee du nekkaat dara si yow. Julli yàggut. Te julli dafa baax si yaram sa exercise la, ni ngay demee up and down ni dafa baax. Soo léegi su ma jullee pare dama dee méditer. Wax naa leen loolu noonu fii, foog naa sax de. Waaw, dama ko dee wax. Méditer mooy nga toog nii rek, mun ngaa frenku laayu. Dama dee laay frenku laayu. Soo frenku laayu nga toog straight def nii, nga xalaat positif suy 5 minutes sax, nga ne jërëjëf Yàlla, di ko wax sa xol bi, loo wax rek nga ko sa xel. Alhamdulilah rabbil alamin, sant naa Yàlla, jërëjëf si suma jëmm ji, jërëjëf si suma wér gu yaram gi, jërëjëf si suma doom yi, jërëjëf si suma néeg bi may fanaan, jërëjëf si lekk, jërëjëf si naan, jërëjëf si ngelaw li may nokki, jërëjëf si li ma may yépp. Yàlla, maa ngi la si gërëm, jërëjëf àdduna, jërëjëf man ci sama bopp, jërëjëf si yi may def si àdduna si yu baax yépp, jërëjëf si yi may dimbale nit ñi yépp, jërëjëf si yi ma muñ yépp. Nit ku baax laa, nit ku mën a muñ laa, nit ku xam strength laa, nit ku xam kat strength mooy daal kàttan goo xam ne sa xel mi moo ko xam ak sa jëmm ji, loolu mooy strength. Nit wax wax yu baax sa bopp daal. Mën ngaa ñaan tamit Yàlla na ma Yàlla may kaaraange, may ko sama njaboot gi, may ñu fan gudda, wér gi yaram, may ñu wërsëg, may ñu lii nii, just everything positive. Alhamdulilah rabbil alamin. Toog pare nga daal di jóg dem tëddi. Suba teeli soo jullee nga wax lii. Gi nga lii boo koy def, àdduna ak coono àdduna ak nit ñi duñ lay masa yàqa sa àdduna. Soo xamut, soo foogee ne xamoo sax, wala nit ñi foog ne xamoo dara luy xut, wala loo luy foog ne nga ko war a xam, wala yow loo foog ne nga ko war a xam, ba tey loolu du lay affect, parce que yow su yàggee ngay yëg ne yow pare xóol nga. Su fekkee nga foog ne xamoo dara, wala nga manqué dara, wala ngay wut dara xamoo ko, wala nit ñi di la tuuti, sooy def li su yàggee ngay feel whole, ngay feel complete, dafay indi wërsëgit. Waaw, ndax Yàlla sax day wax nañ ne boo koy gërëm fa lay yokkal. Yow sa bopp sooy gërëm sa bopp, xam sa valeur, fay tax nga gën a xam sa valeur. Bu dee xamoo woon sa valeur, Fay tax nga gën a xam sa valeur, gën a jàpp sa bopp, gën a discipline sa bopp. Leneen lu bon loo doon defit, fay tax nga disconnect, fay tax nga gën a xam yow yaay kan. Te soo xamee yow yaay kan, fa lay indil wërsëgit. Ndax ñun doomu Adama Njaay dañ foor. Suñ xamee ñun ñooy kan rek, daf ñuy indil wërsëg. Ndax soo xamee yow yaay kan dëgg, doo def yi nit doomu Adama Njaay yenn jikkoy soxot yi. Te yenn jikkoy soxot yi ngay def nit ñi, fa lay hum xàq ji, fa lay ne di dëpp. Doo dee mën a xam jàmm. Si yàqule ngay ne wala si yaakaar yu tas rek ngay ne. Waaye su fekkee yaa ngi clean, bàyyi nit ñi si jàmm, ah, yow dang dee xam wërsëg jo loolu rek. Waaye su fekkee yaa ngi xam yow yaay kan, ah, nga xam sa bopp, xam sa valeur, doo dee mën a sonal nit ñi. Ngay gis nit ñi ñëpp seen valeur. Sooy xam problème ak nit sax, dafa am fu mu dee xam. Waaye soo xamul sa valeur nag, si ngay jël nit ñi def leen lu la neex, because xamoo seen valeur. That's the reality. So meditation bi daf dee tax nga xeexu positif, nga dem sooy nelawit nga tëdd positif, nga mën a nelaw happy, nga mën a xeewu happy. Sooy nelaw happy, ngay xeewu happy. Waaye sooy nelaw stress, lu si bëri ngay xeexu stress, parce que 5 minutes, 5 minutes bala ngaa nelaw, sa xel mi lu muy xalaat noonu ngay xeexoo. Te sooy nelawit, sa yaram bi noonu lay continuer di liggéey si loolu. Suñu yaram bi ni mel dafa amazing. Suñu yaram bi, suñu xel mi yëpp a connect. Soo ko readee, read leen scientist rek na leen dimbale. But just yow sa bopp, soo xalaatee sax, nga observe sa bopp, nga bàyyi xel sa bopp rek, di nga xam lu may wax ne. So yeah, just pour wax waxtaan wu yii nii nga xam ne ñi mun nañ koo def, dinañu dimbale si àdduna. Nga gëm sa bopp, gëm ne loo bëgg si àdduna, su dee xalal la, mun nga koo xam soo gëmee sa bopp, te nga may nit ñi jàmm, bu leen di sonal ba xàqee di la dal. Su fekkee nga xam ni ko xam ne sonal nga ko ba nga xalaat ne xàqam dal na la, nga balu ko xàq. Su dee su dundee, balu ko xàq dipli. Su la baxalee, su la baxalut, xàq gi dana wàcc. Waaw, ba pare mën ngaa seet keneen koo xam ne tamit ku ñàkk la, xamut, wala gune wala mag wala koo xam ne daal ñàkk, soxla na ndimbal daal, ah, ko xamut, nga jox ko dara lu bari lu ko mën a dimbale, wala dara lu neex, suy lekk la sax wala anything, ne ko ñaanal ma. Mu soo fekkee xamoo ko, mun nga, waaye loolu daf dee xaar pour nga wax ko nit, naan ko maa tooñoon nit, maa bugg nga ñaanal ma, borom baxal ma xàq wala nangam. Loolu daf dee xaar pour nga wax ko nit. Xam nga ñun nit dafa rëy. But I'm just thinking, soo ko joxee kooku lu neex, te yow sa xiine bi mooy kii xolam bi ni mu seddee, maa ngi koy def pour ma fay xol bu tàng bi ma defoon nit. For example, I'm thinking, I don't know, I'm just xalaat, damay xalaat de. Ey, xam nga man yéen suma xel bi daf day xalaat weird things. Weird mooy loo xam ne daal nit ñi ne di nga ne waa what, lii lan, lii mooy lan, loolu mooy weird. So xamoo tax may xalaatee ni bu am thinking, because doomu Adama Njaay dañ xam énergie, xam connection. So mën naa xam doomu Adama Njaay bi nga bégal noonu ba pare, nga ne yow yaa ngi ko def pour nga fay li nga naqar bi nga defoon kële. For exemple, su fekkee kooku dafa la bañ a baxal wala kooku dafa dee, nga xalaat ne baxalut la because dee na whatever, waaye ba tey nanga ko balu xàq rek su fekkee da nga def nit lu rëy, because man I really believe ne xàq bu ëpp baaxul. Yenn yu rëy yi ñuy tegante nit ba nit ki du nelaw guddi ay xat wala du nelaw guddi, nga yàqal ko lu rëy wala teg ko métit yu rëy, loo war a teg borom, balu ko xàq proper. Loolu la jarul ngay rus, ndax soo rusee yow, fitna bi ngay jëlee si ñàkk a balu xàq googu, balu xàq gi moo ko gën. Ndax soo rusee bañ koo balu xàq di jaay rëy, ah, bu set foo toll wala ay xat ci kanam Yàlla dafay nekk xàq gi dafay nekk di ñëw di la attaque rek. Saa wane yaa ngi am jàmm rek, xàq gi ñëw. That's the reality. Xàq dafa am, tubaab yi sax xam nañ ko, te Yàlla wax na ko si Alxuraan, te dëgg la. Bi ko doomu Adama Njaay yëpp mu dafa mel ni mbokk lañ. Soo ko seetee dañ connect, su benn lañ, fa mel ni nit ak doomam. I don't know how to say it, benn lañ. Soo xam ne yenn yooyu def nit rek, gisoo nit boo gisee accident wala nga gis nit kuñ gaañ nii wala kuñ rey nii, sa yaram bi fa koy yëg, sa yaram bi fay yëg lifin bi, gisoo ko. Bala nit léegoo léeg ngay toog rek sa naw gi dog, fekk dara moo dal sa doom, Yàlla tere, wala dal ko la jege, wala ngay seetaan yenn film yi sax ñuy def yenn lifin yi sax du réel, waaye daf dee mel ni réel si yow, because xam nga lan la, ñun ñëpp benn lañ, dañ connect. That's the reality. Yàlla dafa amazing. So connection bu fa nekk moo tax yow soo defee nit yenn yi rek, xam naa moo tax mu la dee ñëw di la dalaat. So soo bàyyee xel yooyu rek te nga gëm sa bopp, sa xat nan na weccee ko, insha Allah. Waaye xamal ne yow mat nga. Feeg yaa ngi fiil ne yow matoo, loolu daf lay hum, doo mën a xam xalal sax sooy wut xalal. Waaw, parce que ni nga xalaatee ne yow matoo because xamoo lii, moo tax ba nag doo mën a xam loolu. Naqar bi nga xamee, waaw, naqar bi moo lay ngëb naa ba tax nga def loo warta def, nekk si loo warta nekk, ba pare loolu noonu doo xalaat sax ni ngay def ba xam ko léegi, parce que yaa ngi stress. Instead xamal ne yow mat nga, Loolu noonu danga ko soxla rek pour yokk. Comme ça man xam naa ne mat naa, waaye may sol yére ba tey. Soo danga ko soxla rek pour yokk, waaye yow ko mat nga. Soo ko xamee rek, bànneex bee kàttan gi mu lay jox sa biir xol bi fii mooy tax nag ba nga xam loolu ak leneen lu loo xalaatutoon sax. Du caaxaan, try ko. Bul nangu kenn di la def nga feel ne matoo. Ñun doomu Adama Njaay dañ mat sëkk ba suñ xamoon suñ mataay ni ko noonu àddina si yëpp passé na fii. That's the reality. Waaye àddina si yëpp xamuñ suñ mataay, muy tubaab, nit ku ñuul, ñu ci bëri xamuñ suñ mataay. Ndig àdduna si nim ñëwee ci ay ba ñu defar ay oto, defar ay taaxak, defar ay mobile, defar ay kët, defar lu ne fala àddina si yëpp ñàkk xamee seen mataay. Waaye mag ñu njëkk ñi meluñ woon nii. Mag ñu njëkk ñi fay xamoon kiñ doon, ndax lii xamutoon. Waaw, waaye fi mu ne lii a tax nit ñi foog ne matuñ. Bul nangu loolu. Yow mat nga, kenn mënut laa defar. Taax guddeewu ko ba borom man laa defar. Kon yow yaa raw lu ne looy wut lu ne. Xam ko, ku seer nga, ku seer nga ta mat ta barke. Doo seen mata koo manti la. Gëm ko, xam ko, dund ko. Daf lay jox pure happiness and joy and strength and gëm-gëm, and loolu dana la mën a dimbali tamit ba tax yeneen yi nga bugg si àdduna dinga ko mën a am, incha Allah. Loolu rek laa bëggoon a wax tey. Jërë ngeen jëf si seetaan bi. Xaaral ma bàyyi leen ba beneen yoon, incha Allah. Ok, naa leen gis, incha Allah. Yal nañu Yàlla defal jàmm, may ñu fan gudda, wér gi yaram, may ñu luñ bugg si àdduna ñu xam ko, ak yal nañu Yàlla may ñu gëm suñ bopp te xam ne ñun nit ñu mat lañ. But nit ku mat doo seen min ne yow ngaa war a wax like this or def like this or behave like this pour nga mat. Déedéet, loolu fake character la. Nit du mat ba war a behave like this, def like this, defar boppam mu mel ni sondeel. Loolu du mat mat. Loolu rëy la ak just defar sa bopp pour nga brand sa bopp pour nit ñi gisee la nii. Déedéet, mat mat mooy yow nga xam ne ngaa mat just because jëmmi doomu Aadama Njaay ji Yàlla bind sëpp ko, lu mat la te important te special. Kenn mënta defar lu mel noonu. Melentaan sax kenn mënu koo defar. Sa nokk gi ngay nokki free, mu neex ba bugga dee free, lu seer la te important. Nga naan ndox mi easily, war na ko easily, mu neex, lu seer la te important. Loolu mooy nga xam ne yow ku mat nga. Waaye du wut ne ngay wax ne man su ma waxee wut nii, defuma nii, matuma, su ma xamul mbubu male matuma, su ma xamul kër gële matuma. Déedéet, kon doo masa mat. Te loolu xam ko taxul nga mat. Li tax nga loolu ay matériel rek la, wax wax rek la, jëfin jëfin rek la, taxul nga mat. Dëgg la, soo matee dëgg dangay xam nooy fonkee sa bopp. Yenn behavior yi ak yenn defin yi ak yenn jëfin yi, stuff yi danga koy moytu, because yenn stuff yi, for example chemical yoo xam ne baaxul sa yaram, wala yeneen acte yi ngay def nga xam ne baaxul sa yaram, stuff, doo ko def su fekkee ne yow xam nga sa yaram bi ne dafa important, ne dafa mat. You see what I mean? But that doesn't mean ne yow doo xam fun te doo relax, wala soo waxee la war ta wax xëñ na, wala yenn mistake yi nga def ko, yow matatoo. Déedéet, yow mat nga. Jëmmi doomu Adama Njaay ji nga doon mat na. Waaw, although da nga war a protect sa bopp, look after sa bopp, waaye mat nga dëgg. Xamal loolu soo buggee dund pure happiness, te soo buggee xam jàmm, xam wërsëg, xam peace ci àdduna bi, xamal loolu, because àdduna bi léegi ñu bari xamatuñ loolu. Ñunu neen ñu ngi def each other feel ne kenn matut and stuff. Waaye nañ surrender rek, Yàlla baax na. Surrender defante bi, surrender tuuti xanteel bi ñuy def, surrender yëpp. Man de noonu laay def. Bët bu set maa ngi jàng di surrender, te duma fi ne di rëy. Man mi wax naa yi ma war ta wax, def naa yi ma war ta def, waaye every day maa ngi jàng di ko bàyyi. Duma fi ne di xëccoo defante. So every day maa ngi jàng di surrender àdduna, di gën a surrender. Yàlla baax na. Ok, xaaral ma end vidéo bi ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf, yal nañu Yàlla may jàmm. Ok, beneen yoon, incha Allah. Bye, ngeen take care.